Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu internet yëpp, di nuyu waa site bi ak seen ay téléspectateurs yëpp, di rafetlu manifestation bi fi amoon, muy wane ni Sénégalais yëpp, même ñu ne seen biir kër, xam nañ li ñuy xeex c'est un combat noble. Mooy li amoon fii tey, mooy wane ni ndaw yi nga xam ne ñoo am ñooy ndaw yi nga xam ne ñoo am, ñoo bëgg Sénégal changé, Sénégal meilleur, un Sénégal de demain boo xam ni bu ñu suñu sët ñëwee duñ xam ne seen maam yi kat ba ñu waree jóg jóg nañ, ba ñu waree xeex xeex nañ. Kon maa ñoo ngi sant ñëpp. Un mot rek pour Pape Djibril Fall. Pape Djibril, lañ lay xamal ni tànk dafay tànk banku mbaamu taali. Pape Djibril, say mbir lëndëm na. Pape Djibril, da nga ma jox image su Aliou Ndiaye bi nga xam ni moo nekkoon coordonnateur fekkee ma ci boole en 2012. Ala il a été utilisé par Youssou Ndour, yàq carrière journaliste am, dugal ko ci politique te maîtriser wu li muy def. Yow nag, dama dégg sa papa def ci benn témoin ci boo xam ne bu inquiétant la ci man, mu wan ni yow doo panafricaniste, yow bokk ànduloo ak Sénégalais yi, jeunesse bi nga xam ne ñooy xeex panafricain Sénégal, jeunesse bi nga xam ni ñoo jóg pour combattre le néocolonialisme, politique France Afrique bi nga xam ni depuis 60 moo tee Afrique dem. Yow sa papa taxaw ne yow sa référence mooy Macron, kon yow da ngaa choisir la continuité. Kon yow te it il fallait nga leeral sa diggante ak Youssou Ndour, parce que ñun ñëpp dañoo jàpp ne il est vous êtes envoyé par Youssou Ndour. Youssou Ndour moo la yónni, parce que ba nga jógee ba léegi musulaa jóg, musulaa dégg nga wax ci politique fra, nga wax ci li nga xam ne moom la jeunesse africain bi di xeex, mooy débarrasser de la France. Musuñoo dégg nga wax ci politique France Afrique. Sa papa taxaw ne yow, sa papa taxaw ne yow Macron mooy sa référence, parce que 2024 da ngay am 34 ans comme Macron bi muy jël pouvoir bi en 2017 avec 134 ans. Kon dañoo jàpp ni yow da nga choisir pour la continuité. Yow mbalitum politicien mi ñuy xeex muy dinosaure politicien yi nga xam ne ñoo tareel Sénégal, am beneen jeunesse bu jóg ngir combattre jeunesse boobu, jàpp ne yaa ngi combat bi comme ñoom, mais yow li dal fii tey yaa ko yóbbee sa bopp, parce que ba nga jógee na nga meloon avant ngay dugg ngay posé wu candidat ci législative yi, boo changé wutoon jeunesse bi dañuy continuer di la gëm. Mais dañoo gis booba léegi sa discours dafay changé, sa comportement dafay changé, mu wen ni yow da ngaa nekk un marionnette boo xam ni da nga Youssou Ndour moo la envoyé pour récupérer jeunesse bi nga xam ñoo topp président Sonko. Sa rôle mooy ñëw récupérer son jeunes yooyu, loolu rek moo doon sa rôle. Ñoo jàppoon ni dañoo xool sa profil, xam ne am na jeunesse bi bëgg nañ la, say discours gëm nañ ko, ñu ngi léegi nañ la xool utiliser la pour comme ni ñu defoon Aliou Ndiaye en 2012 bi nga xam ne Aliou Ndiaye moo jëlee Rob Sarawade ci 20 000 exemplaires yóbbu ko ci 60 000 exemplaires. Youssou Ndour jël ko utiliser ko ba yàq carrière pour journaliste am, waaye yàq carrière am. Foofu lañ jàpp loo li dal fi la yaa ko yóbbee sa bopp. Il fallait que da ngay xonq mbaa nga weex, da ngay ñuul mbaa nga weex, mais mënuñu nekk, mënoo nekk di leurrer peuple bi. Boo même groupe de presse bi nga newoon, ñu xam groupe de presse taxawaay bi mu am ci ndaw yi, taxawaay bi mu am ci ñi nga xamante ni ñooy Sonko ak ñi ko topp, président Sonko ak ñi ko topp, taxawaay bi ñu am ci yow. Groupe de presse boobu soo génn ca ngay génn, booy def émission ca ngay def émission, ñoom ñoo lay fësal. Kon daf ñuy jox rek image su Aliou Ndiaye en 2012 bi ko Youssou Ndour jëlee namee ko coordonnateur fekke ma ci boole ngir utiliser image am ba mu soxla, ba mu xamee ni image am loolu jàllut, da koo sànni. Aliou Ndiaye fi ne gis nga léegi mi ngi léegi producteur la, di produire ay film. Léegi ma ngi Pikini Pikini, ma ngi Pikini TV. Loolu daal li dal fi day daal, war nga jàngat sa bopp, xoolaat ban stratégie ngay taxawalaat ba jeunesse bi gëm ni yow mii kat nekkoo marionnette personne, nekkoo di liggéey pour Macky, nekkoo di liggéey pour Youssou Ndour. Mais li la dal fi tey, ñun ñëpp lañ xalaat ni ba nga jógee ba léegi ak sa mbir ni mu gaawee ak moyens yi, ñun ñëpp xawoon nañu njort ni dañ laa parrainé, envoyé la, wutal la ay parrainage, te ñi la ko def ñëpp mooy noonu yi nga xamante ni ñoom la ñuy xeex. Loolu moo tax li dal fii dal la fi. Salaamaaleykum.
Madické Diop, Abdou Silla, Bouna Ba, Yaya Cissé, Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, Papito Kara, Ousmane Diagne, Abdoul Aziz Niang, Abdoulaye Dione, Ndongo Diop, Ousmane Diatta, Fadilou Keita, Diop Taïf, Pape Alé Niang, Ndeye Sassoum Ndaw, Ak beneen tour bi ma fi gisoon nan la Massata. Gaañi, bu loolu weesoo, man vraiment sama kaddu du gudd. Ñi fi jàll yëpp ci ay Sénégalais wax nañu wax ji, mu Njaay wax na ko. Balaa maa wax ci ponk sunu milliard du res, dama bëggoon juste ngeen tàccu, mais vraiment standing ovation à la Cour des comptes ak magistrat yi fa nekk ak liggéey bi ñu def. Gaañi, ñun ñoo war a doon bouclier wu Cour des comptes, ñi fa nekk ñuy ay citoyens yu digne, ñu def liggéey bu am solo bii. Li may def rek mooy damay bamtu ci wolof exigence yi nga xamante ni Moundiaye Cissé posé na ko en français, muy ay exigence yu forte yi nga xamante ni fii ak satisfaire uñ ko, suñu xeex bi day wéy. Mooy premièrement la démission ñëpp ñi nga xamante ni laale nañu ci mbir mi, que ñu démettre leen de leur fonction le plus vite. Te amul ay ñëw fii di naan ay DAGE rek, ah, bu naree dem ba ci ministre, ba ci keneen ak keneen, nañu ko démettre de ses fonctions. C'est une exigence du peuple sénégalais. Deuxième ponk bi mooy nañu fexe ñi luubal xaalis bi nga xamante ni waroon na dem ci askan wi ci mbirum Covid boobu, que ñu goxi ko li mu gën a gaaw. Loolu tamit beneen exigence la bu forte bu peuple sénégalais. Sunuy milliards du reesee noonu. Beneen bi nag mooy Cour des comptes def na ko ci rapport am, mooy l'ouverture d'une information judiciaire. Bu dee opposition politique la, bu dee activiste la, bu dee ñun Sénégalais la yi nga xamante ni léeg-léeg ganaar rek la ñu sàcc, justice bi day daal di gaaw. Waaye bu dee ñoom la, justice bi di layam layami, comme ni ko Dame Mbodj di waxee. Donc ouverture de 12 informations judiciaires au moins. Et enfin, libérer Mamadou Niang. Voilà. Et pour terminer, gagné loolu yëpp, pour que peuple bi mu xam ni liggéey bi war ñu ngi koy def. Il faut pas que ñoom ñu def ko ci seeni biir rek, il faut que ça se passe en toute transparence. Il faut que mu am comité bi nga xamante ni ñenn ñi saytu est-ce que ñu ngi def li war. Est-ce que nangu ngeen ko? Jaa ngeen jëf. Loolu laa indi woon ci ay ponk. Lii premier acte la. Déglu leen ci fan yi di ñëw, incha Allah. Comment? Voilà, incha Allah ci fan yi di ñëw dinañ defaat conférence de presse pour wax leen xeex bi fi mu jëm. Fii ak exigence yi état bi satisfaire ko, bu soobee Yàlla duñ ko bàyyi. Fii ak libéré wuñu prisonniers yi, duñ ko bàyyi.